Mariama footil murxinaat inda lazi wax leen kun fa yakun laa ki xaat xayra rasul lil intiqaad wa bi kifaazatu intiqaad walam yakun. Ay waay, Sofia dafa yiw te rafet, jikko ji rafet. Wax leen Sofia dafa yiw te rafet, jikko ji. Ki waaje gàttandu ko wut ndox mu set. Wax leen bu Maam Cerno waaje gàttandu ko wut ndox mu set. Lay tanaa ko yow seeni ko di sant Seex Saaliw. Way ku gore ki waaje gàttandu ko wut ndox mu set jox atana ko yow seeni ko di sant Seex Saaliw. Ay waay, Sofia dafa yiw te rafet, jikko ji rafet. Wax leen Sofia dafa yiw te rafet, jikko ji La bul gaaw a jànne du loxo yi bul gàntu loo man.
rafet, xel mi rafet. Bul gaaw a jànne du
Way bul gàntu loo man warula bul gaaw a jànne du lay bul gàntu loo man warula bul gaaw a jànne du way bul gàntu loo man warula bul gaaw a jànne du way na xal te neexal xale la di sant Seex.
Bu dee
ñu tàmbali laataa ñuy dugg ci cant
lii ma sol moo ko xotti, ñaw ko, jox ma, boole ko xaalis bu bari. Sofia daal doom wàcc na. Li ma koy ñaanal mooy rek gudd fan ak wiir, am sutura àdduna ak bu àllaaxira ci barke Seydina Imaamul Mahdiyul Muntazar. Kooku man sama Sofia yem sax bu ma koy wax damay
Waaw, kon mën nañoo tàmbali ndékki laataa ñuy dugg ci cant li, ndax ndékki
samay rango samay rango day tuuru te doom la.
Cat nee na na par 10 personnes ñu dox tàmbale ko ci assiette yi.
Am na nag ay Am na ay mag
dox jëm ca cat ba, lu waay bëgg nañ ko jël.
Waaye moom dafa am sama yërmande.
Par fukki nit Waaw, ñoom ñii buñ paree Ñoom ñii di
dafa am sama yërmande. Guddi, bëccëg, timis, tàkkusaan, mi ngi yëkkati téléphone: "Papa."
Waa ñi ci baas bi ay Gaaw leen tuuti.
Papa, noo toll? Papa, lan la?
Nu ñuy def ak
Loolu la manqué, qu'est-ce qu'il y a? Wax ma, ma taal sama oto ñëw seet si la. Ba ma ne ko doy na.
Bu ngeen paree ci kilifa kër
Am na temps boo xam ne sax dama feebar man.
Ngeen jël lu leen neex.
Mu Tasek juste mu woo ma.
Barki yonent bi.
Mais ba mu woowee dama ko ne tane naa, maa ngi doxantu fi ma nekk.
Na ñeneen jóg ñu ngeen jóg ndax fii Amul ñëw di la yaay jóg
Laay Maxtaar, noppalakul, noppalakul. Yal na la Yàlla fay ci barke Baye lay.
Ku xiif te am fu la jugal topp ca rang par fukki nit topp ci.
Man fi ma ne
Demal ñu organiser leen.
Taaliba Seydina Imaamul Mahdi laa, mais gaw ma ci àdduna ku dul Alaaji Ablaye Thiaw. Sëñ Ablaye rek laa gëm.
Ay képp ku xiif te am fulla rek topp
Mooy sama lépp.
Sofia, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Léegi may wax ak sa wayjur, mu témoigne ci yow barango ñoom tuuru ne Sofia dëgg la, am na ñu bokkal ndey ak baay, waaye Sofia ni may nemmeekoo ak ni may taxawoo ci doom, wallahi Sofia dara du ko tere dem.
Di wax bismillahi rahmaani rahim, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla bu baax, di gërëm ñi fi teew d'abord, seen taxawaay rafet na ci li nga xam ne mooy bés bi. Waaye da nga wax loo xam ne dafa am solo, te li ma ci teg rek mooy waajur kenn amul fayam, ndax ginnaaw Yàlla nu ñu mel rek ñoom la. Et je pense tey sama papa ak sama yaay nekk nañ ñoo xam ne ñoo ñu defar. Tey bu ñu neexee bëgg ba bu ñu doxee ñu joxoñ ñu, Yàlla ak ñoom la. Et je pense que tamit def nañ ci ñun éducation de base boo xam ni wax dëgg Yàlla fu ñu dem war nañu mën a bokk, mën nañ côtoyer ku nekk.
Ndax lépp rek éducation bi nga xam ni ñoom def nañ ko ci li nga xam ne mooy njaboot gi. Waaw, ñun ñoo leen war a gërëm, ñun ñoo leen war a sant, ñoo leen war a nemmeeku, ñoo leen war a toppatoo. Toppatoo bi nag du alal bi, waaye yëg-yëg bi moo jiitu lépp. Ndax papa ak yaay, wax dëgg Yàlla, kenn mënu leen fay daal, kenn mënu leen fay ci àddina, ndax ñoom ñooy lépp, ñoom ñooy lépp.
Ku xam Sofia, éducation bi mu yor ak média, dafay xam ne que am na appartenance ci famille bu koy yar bu baax.
Waaw, loolu moom am na moom, parce que je pense que média bi moom yàqul dara ak sama diggante li nga xam ne mooy sama famille. Et avant tout, la famille d'abord la ñuy njëkk jiital. Et tey ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Te tey Sofia, wax dëgg Yàlla, ay mbokkam dañ koo njëkk bëgg, man ma bëgg leen. Tey bu ma amee tey soutenance bi nga xam ne ñu ngi ma koy soutenir tey, wax dëgg Yàlla, si sama mbokk la njëkkee laataa keneen di leen ci fekk si. Et je pense que tamit famille am na solo daal.
Man sa diggante ak 2S ak say collègues?
Waaw, man moom, wax dëgg Yàlla, nee naa man moom je suis dans une bonne famille foofu, c'est parce que sama kër la. Sama ay collègues ñu nekk nit yu baax, nit yu gentil, surtout góor ñi. Man moom góor ñi moom samay xarit lañ, technicien vraiment. À chaque fois damay wax ci li nga xam ne mooy sama diggante ak ñoom. Ñu nekk nit yoo xam ni dañ maa bëgg, parce que lépp li nga xam ne li tax ñu bëgg ma mooy éducation bi. Je pense tamit loolu dafa am solo daal, buur, dafa am solo.
Bu ñu la yaree yar bu baax, foo dem xaj fa.
Foo dem da nga fay xaj, ñu yaatal la. Te xam nga 2S aussi, xale yu góor yi bëgg nañ ma, jigéen ñi aussi bëgg nañ ma. Te je pense ni ma mel rek xëy na moo tax sama jëmm ju ñàkk solo gi moo tax xëy na ñu bëgg ma. Mais ay nit yu baax lañ, nit yu gentil, nit yi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañuy partager li nga xam ne mooy expérience, parce que télé yombul. Donc boo ñëwee, technicien bi ci gën a ndaw, man dama koy déglu. Man moom du ma nit koo xam ne damay dem di déglu ñoo xam ne ils sont devant l'écran. Non, non, man technicien yi laay gën a déglu, parce que ñoom ñoo ñu def lu ñu doon. Et tey buñ la nee jaaral fii, boo jaaree fii di nga gis li nga xam ne mooy résultat bi. Waaw, ñoom daal, macha Allah, gàcce ngaalaama.
Sa diggante ak sa borom kër, mel na ni am ngeen complicité bu doy waar.
Waaw, ndaama la ca daaru, kenn du moom, sama murid bi, macha Allah. Mu nekk sama jumeau la, sama confident la, sama xarit la. Xam nga jëkkër moom, jiitalal xarit bi ba pare. Boo nekkee ak moom xarit rek, sa lépp day baax. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nit koo xam ne tamit gërëm naa ko, sant naa ko. Xam nga, franchement, sagal na ma sama digg nawle, teral na ma sama digg nawle, ñeew ma kenn. Wax dëgg Yàlla, oto fu mu gën a rafetee dama koy dawal, kër fu mu gën a baaxee dama fay dëkk, macha Allah. Lépp rek moom la. Di ko ñaanal, yal na Yàlla yokk xéewal bi. Waaw, di ñaan aussi Ahmadou bi nga xam ne moo juddu ci li nga xam ne mooy bés bi, ñu di ko ñaanal mu dund bay teral ay waajuram. Waaw, moom moom awma lu ma ko mën fayee, wax dëgg Yàlla, il a beaucoup fait pour moi. Donc man maa ko war a remercier bu baax ci li nga xam ne mooy nekkin bi nga xam ne mi ngi koy nekk ak man, franchement.
Bés bi, kan nga bëggoon mu fekk ko tey te fekke woo ko tey, nga sentir présence am ba mu def vide ci yow?
Waa, wax dëgg Yàlla, ñi ma bëggoon ñu fekke ko bari nañ, mais personnellement dama am sam benn oncle boo xam ne ñu ngi koy wax Thiam Sadikh, muy jëwriñ Thiam Sadikh, bëgg nekk Cheikh Béthio la woon. Macha Allah, mu nekk koo xam ne sama magu yaay la, mais daje bu daan am ak événement ci famille, daf ci daan am taxawaay bu rafet boo xam ne ñëpp dañ daan sentir li nga xam ne mooy présence am. Mu nekk kilifa goo xam ne tey, wax dëgg Yàlla, manqué nañu bu baax, surtout sama tudd man, wax dëgg Yàlla, parce que sama takk jàkka mi ngi fi woon te doon na def yoo xam ni dafa daal di da daan rattaxal li nga xam ne mooy diggante famille yi, te loolu dafa nekk loo xam ne aussi dafa am solo. Donc di ko ñaare, di ko ñaanal rek Yàlla xare ko àjjana. Wax dëgg Yàlla, ñaani fekk ko foofu mu tëdd. Thiam Sadikh, tonton du Thiam, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Franchement, manqué nañu trop bu baax.
Merci beaucoup.
Merci à vous, sama waa groupe, waa presse bi. Yéen kenn du yéen, macha Allah, liggéey bi rafet na. Di leen ñaanal encore une fois, parce que li ngeen def dafa yombul. Wàcc sur le terrain, ngeen di jànkonteel ak difficulté, nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla, buñ leen encouragé wul, waruñu leen xalab, ndax wax dëgg Yàlla da ngeen def liggéey bu am solo boo xam ne kenn kenn ñemew ko def daal. Donc bravo à vous, bravo ak ci li nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy yéene bi ngeen defal Sénégalais yi nga xam ne information bi ngeen di génnee en temps réel. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Le siyaar papa.
Tey bésu Sofia, 2S yëpp ay xewle, waaye tey déplacement bi nga xam ne yombul, mais sa teewaay rek wane na ne que am nga ak Sofia relation bu extra.
Waaw, sama xarit la, sama rax la, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ci milieu bi nga xamante ne moom la ñu nekk di si liggéey, bokk benn kër boo xamante ne nii moom la ñuy liggéeyee. Ñu seq liggéey boobu, ñu seq lu am solo, seq loo xamante ne nii jàmm la, Seq liggéey bu rafet, seq lépp loo xamante ne ay doomu aadama dinañ ko seq ci jàmm, ay doomu aadama dinañ ko seq ci professionnalisme, ñu seq ko. Muy sama rakk, di sama xarit, di xale bu baax, xale boo xam xale bu neex a liggéeyal, macha Allah. Mbaaxam moo waral nit ñi ñëpp teew. Man mbaaxam moo ma indi, macha Allah, ak ni nga xamante ne noonu la mel, yaatal ma biir këram. Ay xaritam yëpp samay xarit lañ, waa këram sama waa kër.
Yéen a bokk groupe.
Ñoo bokk mafia, waaw, noonu la demee. Mu nekk nit ku baax, yàlla na Yàlla sàmm ko, bàyyi koog borom këram, ñu dund ba xale bi màgg ba teral ko ci barke Seydina Mohamed.
Ñang, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, buur.
Tey nga ñëw wuy si sa xarit, ah, sa jigéen Sofia, ci bés bu toll nii.
Am mbégte lool. Sama mbokkum taalibe laa wuy si, muy nit ku baax, di ku bëgg lii ñuy def. Boo xoolee ñi nga xam ne ñooy tagg Serigne Saliou, daanaka ñëpp invité na leen. Loolu mooy mandargal cofeel gi mu am ci Serigne Saliou. Waaye man moom, sama teewaay fii li ko waral mooy cofeel gi nga xam ne am na ko ci man, sama diggante ak moom. Ñu yàgg sekk jàmm, sekk kóllëre ci mbaax. Loolu moo waral bu wootee lii di ko defal Serigne Saliou, yàlla na ma teew.
Mais sa diggante ak Sofia?
Kenn la ci man. Serigne Saliou Thiam moo ma booleeg moom. Serigne Saliou Thiam a ngi nii, moo ma booleeg Sofia. Ma ñëw ko Sofia, man taalibe Serigne Touba laa, du ma wax nit lu newul ci yow, ñëpp xalaatuma ko sax. Barke Cheikhul Khadim, ma gis Sofia loo xam ne jomme na ci mim réew, mooy nit koo xam ne yow sa problème moo koy gënal problème.
Kenn du moom de.
Sofia, boo ñëwee këram fàtte na boppam.
Kenn du moom.
Sofia, boo ñëwee ci keppaaram fàtte na boppam. Sofia, boo ñëwee diis ko sa soxla, day mel ni moom soxla bi nga ko diis, moom ci moom la dal. Mu doon kenn ci ñun, di ko baax, di ko yaru, di taalibe, di ku ñu bëgg nag. Barke Serigne Saliou Mbacké. Moo tax Sofia bi ma woowee, moom ma wool boppam, xam nga ne loolu jafe na. Jël téléphone am wool ma boppam ne ma damay ngénte ba sangam. Ma ne ko xat naa ci de, am naa ci ngénte de, waaye sa bés laay njëkkee def fa la ma fa war a def, wàccoog yow. Te moom ndeysaan day kenn ci ñun, ñu yaatu lo mu yaatu lool, di yaatal, tax ñu jël suñu bopp jox ko, déggoog moom, jaxasoo ak moom ba faw. Lii rek moo ñu booleeg moom.
Lii rek moo ñu booleeg moom.
Waaw, mooy comme ni ko Maysa Thiam waxee, Sofia sama cousine la, mais sama xarit la. Muy sama xarit di sama lépp, Yàlla boole ñu, muy kenn ci man. Daanaka àdduna sépp xam nañu sama diggante maak moom ci mbaaxam, maanaam ci yaroom. Sofia lu mu yor nit ñee ko moom, barke Alxuraani karim. Mi nit ku baax, bisam nii la mën a mel. Te lii tàmbali na, gisu ko leen dara, yëf yi mi ngi tàmbali léegi. Bu ko defee yëf yi dina gën a xumb, dina gën a neex, dina gën a neex.